Mooy miraas mi nga xamante ni daal ki ñaari soxna la yoroon. Benn soxna bi mu joxoon ko kër. Waaye beneen amu fa doom nag. Amul doom, waaye beneen soxna bi mu am na doom. Waaye daal doom yi dañ ne dañuy miraas. 3 at a ngi nii nag, ba léegi daal miraas mënut a sotti. Saa bu ñu ko jàppee mu yàqu.
Waaw, loolu day bëri na ci Sénégal, problème mu miraas. Léegi-léeg danay nekk jafe-jafe yu rëy, waaye nag nañ fexe famille ba ñu wut kilifa, parce que nii ma gisee ñaari camp yi, bu dee ñoom rek du réglé wu. Nañ wut kilifa ci famille bee, wut kilifa ci famille bële, ñaari kilifa yi daje waxtaan, door a dajale njaboot gi, waxtaan ak ñoom, parce que fii ñu bloqué ci kër gi, fu jafee lijjanti la.
Kër gi.
Waaw, parce que ñaar ñëpp a taxaw ne damaa bëgg a jënd. Soxna si nee na daa bëgg a jënd, doom yi nee nañ dañoo bëgg a jënd, te ñoom ñëpp am àq ci jënd. Jabar dafay doon.
Maam, foofu dëgguma la, maam, jëkkër gi dafa am ñaari kër.
Waaw, ñaari kër la.
Génn kër gi mu jox ko aawo bi.
Waaw.
Beneen kër gi mu jox ko ñaareel bi, exemple.
Waaw.
Léegi benn kër bi nga xam ne fi la aawo bi nekk, aawo bi moom am na njaboot.
Waaw.
Beneen kër ga sa des nag, ka fa nekkoon moom amutul njaboot.
Waaw.
Léegi nag njabootu kii moom bëgg a boole ñaari kër yépp daal.
Waaw, loolu nag xër lay
dajale ko pour boole ko si miraas bi daal, miraas ko.
Waaw, loolu nag xër lay noroog. Léegi nag boroom kër gi, su fekkee bi mu leen di dëj kenn ku ne sa kër, mayu leen ko.
Mayu leen ko, mais
daa tax voilà, mu ngoog. Léegi nag njaboot gi, nañ fexe ba ñoom kër gii ñu dëkk, nañ ko jënd. Soxna sii nga xam ne bi jëkkëram di dund moo ko dëkkal fii, nañ ko bàyyi mu jënd gii. Loolu la ñu tuddee maslaha ci miraas.
Maslaha ci miraas.
Loolu maslaha la, mooy
ko bëgg a jënde moom lañ àndu.
Waaw, léegi nag loolu nag
ko bëgg a jënd te nee soxna moom.
Ah waaw, dëgg la, lim ci am bëriwul.
Waaw.
Xam nga sumun bi mu am, te sumun bi da koy séddoog yaayu xale yi.
Da koy séddoo yaayu xale yi.
Waaw, un huitième bi jigéen di am, un huitième bi ñoom ñaar dañ koy séddoo. Maanaam tey góor bu yoroon ñeenti jabar, su génnee àddina dañ naan ko buñ xaajee alal ji juróom-ñetti xaaj, benn xaaj bi la jigéen ñi moom. Góor gi dee na, bàyyi na fi 8 millions. Ñaata jabar? Ñu ne ñetti jabar. Ñu ne 1 million bi ñetti jabar yee ko moom. Loolu mooy sumunu.
1 million bi lépp.
1 million bi lépp lañ leen di séddale ñoom ñett. Déedéet, bëriwul. Léegi nag xam naa looloo tax ñii jàpp ne comme lim ci am bëriwul.
Mënoo jënd kër gi.
Waaw, du mën a jënd kër gi, nañ ko jël boole ko. Mais nañ xayma kër gi, bu dee li kër gi toll moo ëpp sumunam, moom na wuti xaalis.
Dolli ko ci.
Na ndaw si wuti xaalis dolli ba mu toll ni kër gi, mu jënd kër gi, ñu bàyyee ko ko. Bàyyee ko ko ci lan? Ñoom am nañ kër déjà, moom amaan na amul kër, mu jënd kër gi. Ndaw si tamit bu demee ba gis ni ñii fasuñ yéene bàyyee ma kër gi, xëy na dañ ko bëgg a ti aakindoo yëpp seen alalu bàyyi la. Jarul mu ci xeex ak ñoom, kër jarul xëccoo, parce que ki ka moomoon dee na. Na leen wax nañ ko jox xaalisam, ñu jox xaalisam mu ut feneen. Lam naroon a def foofu xaalis mu jëndi feneen, parce que ñoom ñaar fii buñ fi siisoo, miraas mi day bloqué. Parce que ku ci ne ci ñoom am nga àqu jënd.
Foofu yéen imaam yi, est-ce que mën leen fa woon a def leneen pour xool si l'islam ginnaaw kii xool daal andil leen loo xamante ni ñoom it il faut que ñu protéger leen, ndax ñaari nit ñuy sëy, jëkkër ji am alal lool, benn jabar bi am ay doomam, beneen jabar bi amuti doom. Léegi nag kii jóge fi, ki am doom ji daal mën naa ni mën naa mooy aaki moo lépp ki ami doom.
Daanaka lépp.
Mais ki nga xamante ni amu fa doom moom dañ naan ko ci sab saag nga ne jóge nga ñibbi. Est-ce que foofu mun ñu xool luñ ko protéger ba tax na buy sëyati, bu xamee ni sax kii wéru na def ay effort pour am doom ak yeneen ak yeneen yeneen ñu dugg si pour mën a am doom daal, pour mën a bokk si mbir mi?
Waaw, bon, mais jëkkër ji dem, amaan na jëkkër rek moo mën a defal loolu jabaram, mooy laata muy dem mu xam ne kii amul ay doom. Benn mu ne ko may naa la kër gi. Mais nag na ko bind.
Na ko bind.
Mbaa mu wutal ko seede, mu xam ne kii njaboot na ak moom. Tey su ma génnoon àddina it, kii daanaka moom un huitième am sax bu ko séddoo kay gaw ma ne mën na cee am benn 500 000. Te kee njabootam yi mën nañu, mënal nañ ko. Te kii mënagul dara, mbaa njaboot gi sew la am, wala sax amul njaboot.
Amu fi dara.
Mais góor gi charia may na ko balaa muy génn àddina.
Mu may ko dara.
Su ko neexee mu may ko kër gi. Wala mu yëkkati alal, waaw, day dagan kay, mën nga yëkkati alal may ko. Boroom kër ci alalam bu koy mayee kenn du ko tegal charte. Lenn rek la ñuy bañ. Su ma génnee àddina may naa ko kër gi. Dañ naan la déedéet. Da nga koy maye bala nga, parce que boo xasee génn moomatoo ko.
Moomatoo ko.
Waaw, bala ngaa génn ngay maye, wala nga jël jeneen alal, mbaa nga may ko terrain, mbaa nga may ko dara.
Kon su ma génnee àddina bu kenn miraas kër gi, bu kenn jaay kër gi nag?
Ah déedéet, loolu kenn du ko wax.
Am na ñu paa yu bare nga kër gi bu ko kenn jaay. Ku bëgg a dëkk dëkkal, ku bëggut a dëkk na nga dem sa yoon.
Déedéet, moom su boobaa amatul benn dogal ci kër gi. Waaw, loolu.
Da ngay gis ñu nar a jaay sa ñaan sama baay waxoon na bu kenn jaay kër gi.
Waaw, dafa fekk doom yaa ko fa bàyyi, mais gis nga bu doom yi wéyalul loolu, ne ñun dañoo bëgg a miraas, nañ jaay kër gi, charia da leen ciy fekk si. Ñoom nag bu leen neexee ñu ne suñu waxu bàyyi la, nañ miraas te bañ koo jaay, mais su boobaa dañuy miraas de.
Ñu miraas ba pare.
Waaw, nañ miraas kër gi, ñu séddale suuf si.
Ñu xaaj ku nekk jëm nii, wala bu dee ay néeg yu bëri la, ku nekk ñu jox la néeg ba nga ca am. Su dee appartement yu bëri la, ku nekk jël sa appartement. Jaayuñu kër gi, famille baa nga fa dëkk. Su dee loolu mënul nekk nag, bu leen jaay sama kër, du tere ñu jaay ko.
Léegi 3 at yi miraasuñ ko, lan lay def? Ak it looy xelal gone yi?
Ju rëy.
Looy xelal gone yi?
Gis nga Assane, ñàkk a def miraas ngir di traîner nii ci blocage yu mag yii, àqi neen la loolu. Ku ci dee sax, Yàlla na la ko Yàlla Àq ci njaboot gi, pas ki dem, mais ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi des.
Àq si kan? Ki dem du tàlli de mooy problème, mais day banko rek.
Non, loolu xam naa dañ bëgg a tiital njaboot gi rek.
Ah, dañ leen tiital, bëgg ñu gaaw, bëgg seen baay tàlli.
Waaw, loolu la, mais nekkul ne buñ miiraasul ki ci biir bàmmeel du tàlli, déedéet.
Waaw, pax gi ne ni muy sewee moom, yaakaar naa bu ñu dugalee ba Ba sotti la suuf moom doo bank.
Force da ngay tàlli. Boo dëngoon sax di nga tàlli, mais dañuy tiital nit ñi. Ñi bloqué miraas mi ba bañ ko def, ñooñu la àq ji di topp. Xam nga Assane, tey borom kër gi su génnoon àddina, bàyyi fi fauteuil, bàyyi fi oto, bàyyi fi télé, ñi consommé li mu fi bàyyi, ñoom ñoo gàddu àq ñi consommé wul. Góor ñi ñi ngi ci kër gi, jigéen ñi sëyi nañ. Góor ñi ñoo yoreel jigéen ñi àq. Dëkk gi ñu dëkk ci kër gi àq la, jëriñoo gi ñuy jëriñoo fauteuil yi àq la, seetaan gi ñuy seetaan ci télé bi àq la. Lépp lu ñu jëfandikoo ci objet yi ñu war a def ci miraas mi, soo ko jëfee dafa mel ni nga lekk alali jàmbur. Moo tax ñu bëgg miraas muy gaaw, nga xam ne ñi dëkkee du ñu am privilège ci kaw ñi dëkkul. Mais jële miraas muy traîner 5 ans, 10 ans, 20 ans, ñu dem ba matériel yëpp yàqu, ñii dëkk di jëriñu, ñeneen ñi dëkkuñu, ñee di loru. Loolu àq la yoo xam ne yow mal xiyaam kenn attunu ko. Moo tax miraas nay gaaw, ba pare nay ànd ak maslaa. Maslaa bu ca amul, blocage dafay yomb lool. Am yoo xam ne bu ñu fa yeggee, foog ñu ut ay boroomi xel, ñu naan la yow mën nga bàyyi, kii mën naa jënd kër gi, jëndal, affaire bi gën a yomb, mu jeex. Mais ku nekk bu taxawee fi mu taxaw ne man damay jënd, su boobaa bloqué day am.
Su boobaa bloqué day am. Li naroon a am nag, bi nga nekkee fële sa siyaar ba Màkka la, ay saay-saay daal di nasoon ni dañoo def bëgg a def fi ab réunion, ñoom góor jigéen ñi. Xam naa xaj na man daal xuma dañ fi am ay nawle xuma.
Wallaay.
Mais daal fii lañ ko naroon defee. Guy Marius Sagna seen leen daal di leen di dénoncé. Ñu leen dénoncé nag, si la état bi daal jëli matukaay ni leen daal gàntal nañ seen réunion booba. Bi nga ko yëgee, lan nga nan nga def?
Ah Assane de, Guy Mouhamad Sagna, Guy Marius de, ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, ndax loolu ñun kenn yëgu ko woon ci ñun. Par Facebook lañ ko jotee, ñenn ñu yónnee la ko sa WhatsApp. Man boobu maa ngi Màkka. Guy Marius ne góor jigéen ñi am na benn réunion bu ñu war a tenir suba 11h, mi ngi alerte gouvernement bi parce que lii nangam nangam, wax ci kii yu métti métti. Gars yi jël ko tas ko, ñëpp tas ko, ñu jot ci def ci benn communiqué. Mais comme ñun tamit dëgg la, maa nga fa, waaye léegi àddina bi WhatsApp yaa ngi fépp.
Foo Nekk kay la ñu fekk la.
Adama Mbuub moo topp ci man, mooy sama vice coordinateur. Ci ñu gën a gaaw taxaw ne Adja Ndeye Diop nañ bind communiqué bi, ñu bind communiqué bi gaaw tas ko ci kanam lañ.